Yow am nga ay xibaar yu wér que ni ñi ngi lay fexeel pour jéem laa booleeg jigéen. Lu tax nag ñu choisir sax man bëgg laa booleeg jigéen? Ndax dafa am lu ñu njort ci yow ci wàllu bëgg jigéen nag yu mel noonu ba tax ñu bëgg laa jañax ci diryanke yi wala taay fii nag ban lañ ci bëgg ba max. En tout cas am nga xibaar yu mel noonu, mel na ni daal moom gars yi moom bëgg nañ mel noonu yëf yooyu nu mu demee ngi ngay expliquer ñu.
Léegi ni mu demee mooy man xam nga boo seetloo sax man ni may doxalee, bëgguma di toog ci télé di wax ci sumay mbiri bopp.
Waaw.
Toujours damay bëgg bu ñu toogee rek waxtaan ci xam-xam. Mbiri suuf yi ñu lijjanti ko ci suuf, mbiri kaw yi ñu lijjanti ko ca kaw. Waaye bi loolu bi ma ko xalaat, bi ma ci jotee, maanaam laaj naa la yow ci sa bopp, laaj naa ñeneen ñoo xam ne ci réew mi dañ nekk di ay kilifa di boroomi xel. Waaye bi ma leen waxee mbir mi dañ na ma loolu moom gaawal nga dénoncé ko, parce que bu fekkoon lu ñuy tàmbali la ñu bañ caa jëm. Ma respecté ñooñu nag, mais sax nekkuma en l'aise ci ñëw naan man am naa lii am naa, parce que ragaluma man. Voilà.
Waaw.
Man nekkuma nit ku nga xam ne ragal naa, parce que man Serigne Touba mooy sama référence ci àdduna. Te képp koo xam ne Serigne Touba mooy sa référence, ragal amul cër ci yow. Ragal amul cër ci say mbir. Voilà. Waaye li am mooy am na kilifa goo xam ne ku jege Macky Sall la. Du ma ne Macky Sall ko ko digal, du ma ne digalu ko, waaye ku jege Macky Sall la. Moom moo wax ak jigéen ne ko nañ demal nga toppal ma sëñ Baara ma di la fay. Donte at lay diire dinaa la fay. Ba nga fexe ba am ci moom dara loo xam ne dinañ ko ci mën a daaneel. Loola nag dugg na ci sama nopp. Nam def ba dugg ko nag du ma ko wax. Waaye bu laajee dinaa wax tur yeeg lépp, génnee luy wane ne loolu moom lu wér la, te bu ko laajee rek dinañ ko def. Kooka nag loola moom lam ci jublu mooy xëy na comme sëñ Baara kat moom mi ngi waxtaan, ah te xëy na moom mën naa am gisut boppam ci li may wax.
Waaw.
Mu ne nañ xeex ak moom, te man damaa xaw a naqaree xeexal, ndax man bu ma jógee fii maa ngi ca daara ji jàngale samay donga, su ma noppee gan gu may seet ma recevoir la, su ma noppee dem tëdd nelaw. Kooku nag boo koy xaar ci jaayu may dorog, lebu may banque, jaayu may suuf, wutu may passeport, defuma dara. Man ci lii laa nekk.
Waaw.
Man kii rek, man bu ma nekkee sama roq maa ngi sama roq, bu ma paree maa ngi toog jàpp sama bopp. Kooku nag moom bu fekkente ne da ngaa defe ne pour nga wutal ko jigéen moom moo koy daaneel, ah loolu xëy na moom la. Waaye nag am naa ci lu ay njàngat yu bari nag.
Muy yaan?
Mooy ñaar, benn bi état bee ko moom, benn bi askan wee ko moom.
Waaw.
Benn bi état bi moom mooy man jàppoon naa ne lii am ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr jàngaloon na leen loo xam ne mbirum complot ci boppam buñ ko déggee daw, waxuma la ak nag di complot waat ci même di wut ay jigéen di ko complot.
Waaw.
Jafe woon naa ne loolu jàngat nañ ko ci. Te lii itam bi ma ci jotee li ma mën a maanaam li ma njëkk a wax rek mooy mën na maa waat ne ñoom ñoo yabaloon Adji Sarr ca Sonko. Parce que daanaka c'est la même affaire la rek.
Même affaire la.
Même scène bi la rek. Dégg nga loolu moom xam mën naa koo waat fii ma toog ne état bi ñoo yebaloon Adji Sarr.
Yow da ngay maase wu ji wala
Déedéet, man du man waaw, loolu dinaa ci ñëw. Xam nga man dafa am yoo nga xam ne bëgguma di dugg samay personnel ak yu ma xam.
Waaw.
Waaye maanaam noonu la demee. Maanaam complot jël jigéen rek yebal ci góor pour daaneel ko. Kooku moom état bi ñoo ko def. Maanaam ñoom loolu ñoo ko doon di yéem a def bokk laay wax.
Waaw.
Léegi nag loolu li ma ci jàngat mooy askanu Sénégal ci seen bopp dafa am taxawaay bu ñu am ci jigéen te baaxul.
Muy ban?
Mooy da ngay nekk ci dëkk bii, nekk ci état bi, mu wóor ñépp ne dëkk bii amutum njàng, amutum mbay mu normal, amul yoon yu baax, amul hôpital, dund gi normalut. Dégg nga?
Waaw.
Loolu ñun sénégalais yi ñu ngi koy dund. Koo gis mu ne la am naa wàll ci état bi rek, ma nga tabax kërug 100 millions, kër ngan di immeuble, di dawal oto yi 100 millions, ay doomam nekk ci dëkk bi di tasaare xaalis comme nu mu leen neexe. Askan wi nangul ñooñu di sàcc suñu alal ji.
Waaw.
Nangul leen sàcc gi ñuy sàcc ñun.
Waaw.
Mu wóor na leen ne kii dafa sàcc alal ji. Da koo sàcc, koo jox kaamin mu waat ko.
Waaw.
Waaye dañ naan noo guerrier la parce que sàcc na.
Waaw.
Dafa tabe parce que mi ngi ciy maye. Mu mel na ñun kuy sàcc bañu ñu ko, waaye ku ñu dul may la ñuy bañ.
Lañ bañ.
Waaye gis nga bis boo sàcc bi moom mi ngi ci koñ bi di lëmbe, ñëpp di ko tagg.
Waaw.
Waaye gis nga bis bu ñu ne woon sëñ Baara ab audio ngi nii ma nga doon wax akuk jigéen, wala vidéo ngi nii ma nga doon nekk akuk jigéen, ñu ne sëñ Baara baaxut.
Gis nañ ko fi ci Cheikh Yérim Seck.
Waaw.
Jàng na, am na xam-xam, kenn weddiwu ko, am na lu muy jariñ Sénégal. Bi mu fi demee ba bëgg koo saboote, dañoo andi jigéen teg.
Waaw.
Bougane mii, bi mu fi nee day nekk élection, day dem nekk politicien. Li ñu njëkk a def mooy sulli ji problème mu jigéen.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko, gis nga bi mu demee ba xamuñu fu ñuy jaar, dañoo dem wuti jigéen andi. Kooku nag askan wi lañ xam ne seen gis-gis ak ñoom jombaas ñu bari seen gis-gis ci jigéen maanaam moo baaxut.
Ak jombaas ak yooyu yëpp. Waaw waaw. Waaw.
Mooy yow boo dee sàcc askan wi noom nu la neex defal alalu Sénégal, waaye dee ci mosle.
Waaw. Waaw.
Waaye nag jigéen moom, diw daa demoon ci jigéen, kooku baaxut kon. Te nag wax dëgg Yàlla, bu fekkee doxaankat yi daa am lu ñuy yàq ci réew mi, sàcc si ñoo leen ëpp luñ ci yàq fuuf.
Waaw.
Waaw, waaw nag rawatina nag ñi xam ne dañoo boole, rawatina ñi nga xam ne dañoo boole doxaan ak sàcc.
Waaw, sàcc si dañuy sàcc boole ko doxaan.
Léegi nag ñun Sénégal nag ñoom man te Sénégal li ma ci gën a metti nag, li ma gën a metti mooy ñii toog naan ah non, ah saa yi warut woon a def nii jigéen ji, waaye waru ko.
Waaw, dañ koy boole, dañ koy cumuler, ñooy ànd doxaan ak sàcc dañuy lëkkaloo. Ah.
Ñoom ñëpp maanaam gis nga Sénégal gii boo gaaree woon biis fii ne képp ku normal ci jigéen ñëwal taxaw fii dugg ci bis bi ñu dem, bis bi du am chauffeur.
Ah. Waaw. Waaw. Ah, du am sëfoor, maay dawal nga ne la.
Moo tax dama lay wax rek, sama benn xarit damay wax naan yow mal xëyam bu ñu demoon Yàlla teg kaa bi àjjana ji nii,
Ah. Ah.
ne képp koo xam ne sa mbir lépp maanaam jéggale naa lépp, xaalis yeeg wax yeeg naan sàngara yeeg yëpp, waaye affaire u jigéen laay réglé.
Ah, yëpp yëpp. Waaw.
Caabi jaa ngi nii, ku sa mbir leer ñëwal jël, nee na caabi ji du yëngu. Dégg nga?
Du neexal laal caabi ja, ay caabi ja.
Non, waaw, du neexal la. Yaa ngi dégg? Léegi nag gis nga population bi ñoom la état bi natt ba jàpp ne sëñ Baara lu mu jariñ jariñ, lu mu wax wax wax, Ousmane Sonko lu mu baax baax, lu ay idéem baax baax, maanaam bu amee gel baaxut.
Caabi moo ko jegee mu football la de. Waaw. Waaw. Waaw, baaxul.
Askan wi ñoo war a génnee loolu ci seen bopp yi.
Loolu ci seen bopp, c'est vrai, parce que nit ñi il faut ñuy doxaan dara
Askan wi kenn doo ngay seen posen, kenn doo ngay seen posen te bon ci ñoom mooy ki nga fal pour mu liggéeyal la, mu di la sàcc te nëbbu la ko.
muy lan. Waaw, loolu la.
Dégg nga? Bu dee affaire jigéen nag, jigéen moom Sanjoogu
Kookoy poson bi de. Waaw. Cheikh Bara, temps ba jeex na de.
tàkk parce que kon nañ yem foofu.
Takk kañ. Nga di jigéen moom yeggaleel, tëjal jigéen bi kay bëcc moo doon xool te bokkut.
Jigéen Sanjoogu, jigéen ñëpp, jigéen ñëpp ko bëgg, ñëpp.
Jigéen. Ah, jigéen.
Man moom bëgguma ko moom.
Su déet suñ borom subhaanahu wa taala moo xool doomu aadama ba xam
Ah waaw, man moom macha allah, waaw. Waaw waaw.
Bëgguma ci dara jigéen.
ne mënta ñàkk a lekk, bu ko bàyyee mu lekk, bu ko bàyyiwut mu lekk, mu jox
Waaw. Waaw.
Bëgguma dara man bëgguma dara.
ko ne mu yónni ko nit ne ko lekkal, ne ko dee lekk waaye lekkeel nii.
Waaw. Waaw.
Xool nit ba xam ne mënta ñàkk a wax, wax daa bokk ci moom, mu yónni nit ne ko deel waxe nii.
Waaw.
Mu xool ko ba xam ne jigéen daa bokk ci moom, moo tax mu yónni yonant di réglementé.
Waaw.
Parce que gis nga Sanjoogu, jigéen ñëpp bëgg nañ ko, yaa ngi dégg, waaye nag am na lu ko dàq.
Waaw. Waaw waaw. Moo tax ñuy ur ay ni Yàlla ñuy wër sax.
Fii ne nii gis nga ay xiiw xiiw, ay dawal mbege, ay dawal welo, daa neex ba tey.
Waaw. Waaw. Amee jigéen nag ba sa baara ay ngay tëkkaleeg mbege.
Waaye non non, waaye fii ne nii sam xel a ko jéggi. Non xaaral, sam xel a ko fii ne nii xale bi toll ci loolu, gis nga xale bi toll ci dawal mbegeeg yooyu, Fii ne mbege neex na ci moom, waaye fii ne xel ma jéggi na ko.
Waaw. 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 Waaw.
Yow ñi ko seen xel jéggi, kooku neexatu ci ñoom.
Jéggi na mbege. Waaw.
Du caagi ne mbir mee neexut, waaye dalaa da nga koo jéggi jàll. Gis nga jigéen, pour ñu xam ne maanaam àdduna, gis nga bu Yàlla defaroon lépp, jox ñu pétrole, jox ñu lépp, jox ñu lépp luy développement, te réglementé wul jigéen, maanaam ne fii ngeen ciy tàmbalee, fii ngeen ciy yem, góor ñi reyante ba jeex.
Waaw. Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Kon règle bi ñu tëralal ci jigéen mooy li sàmm dund, mooy tax du danañ reyante ba
Waaw. Damay dégg léeg-léeg mu muus ña amut règlement moom naaw rek.
Sa Ndiogou, seen temps jeex na, yàgg Cheikh
jeex.
Voilà.
Bara.
Cheikh Bara, Cheikh Bara, jërëjëf Cheikh Bara.
Tëj leen.
Léegi daal foofu daal li ma ciy gàttal rek benn mooy man moom awma lenn lu may ragal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dama ko doon wax ngir bëgg yooyu ñu dem liggéeyali askan wi.
Del xool nag, parce que am na ñuy ñëw, mën nañ ñëw dangal ci kii foofu di ñaan la Cheikh bi na nga def moytul.
Non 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 non, man yooyu Sanjoogu dèjà koo yónni ci man, koo yónni ci man pour mu gis ma ba toog ak man di wax, kooku problème la.
Waaw. Waaw.
Parce que man boo toogee ak man bala ngaa yàgg ñu ne la jógal jógal jógal, temps bi jeex na.
Waaw.
Kooku daanaka amul googu jot.
Mais nag mën nañoo yebal nag, c'est il faut faire très attention, mën nañoo yebal koo xam ne xamoon nga ko bu yàgg. Il faut tamit faire très attention mu nangu dil bi.
Waaw, amul problème. Waaw, loolu dama ne loolu lépp, dama ne loolu lépp buñ ca yeggee, gis nga daal Sanjoogu ci gàttal benn baat lay tëje, mooy Yàlla moom bu ma demee ba koy def, Yàlla mi ma bind di ma ko tere, moom laa koy nëbb.
Waaw, ba noppi ñëw naan la baara yow na nga def, yooyu yëpp c'est pas sûr. Waaw. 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 Dëgg la, macha allah.
Waaye ñàkkuma fayda ba bay mooy Yàlla di ko nëbb nit ñi nga xam ne binduñu ma te terewuñ ma ko.
Waaw. D'accord. Cheikh Bara, dugg nga ci heure jàmbur fi mu toll nii, parce que Cheikh Bara tey li mu jël heure bi dafa Cheikh Bara yaa ngi 40 minutes.
Yaa ko jox.
Cheikh Bara, dugg nga ci heure yo Cheikh Bara.
Waaw, kon bii di ñëw dinañ waxtaan ci hémorroïde.
Waaw. Waaw, incha allah, parce que waaw, temps bi jeex.
Bëggoon naa ñu waxtaan ci Kursiyul kabir. Nga xam ne day tax sa njaboot boo ko dee sangoo, boo ko sangoowee juróom-ñaari yoon, Baye Ñas moom moo ko ci yëfi Baye Ñas la bokk.
bàyyi ko bi
Boo ko sangoo, maanaam sa da nga am njaboot goo xam ne dañ lay déggal.
Macha Allah.
Te doo am doom ju la bañ.
Jërëjëf.
Te it doo am doom ju jubadi, incha Allah, te Yàlla dina musal cat ak ay tëju.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, programme ba jox ko rapidement parce que temps bi dem na.
Ñu ngi Asalem 2, ginnaaw école Madiaye Sall.
Waaw.
Bu dee ajjuma, ñi ngi Tëngéej, cité sëñ Mansour, ci terminus 48 bi.
Waaw.
Wala nga ñëw kër Pam Ndiaye coppet, nga laaj ko kër sëñ Baara.
Yamal foofu.
Wasalaam.
Waaw, pharmacie boobu ko tuddati. Voilà, Saint-Joseph. Voilà, di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, sa aajo daal di faju. Ñooñu di jéem pexe, Yàlla na seeni pexe nasax ba faw mu këpp ci seen kaw, ñoom saay saay yu bon yooyu. Leen nga yàggoog.